Sakal 22 décès, yeneen i bakken yu rot, 22 décès. Yéenekaay bi nee na wax fa dëgg neex Yàlla, loolu la ñu wàññi. Juróom-ñaar ci ay blessés yu nga xam ne jot nañ leen évacuer sur Dakar par hélicoptère. Xam ngeen hélicoptère boobee, proposition la bu nga xam ne Bougane defoon na ko.
Waaw, muy président du mouvement Gëm sa bopp.
Gëm sa bopp moom defoon na proposition bi, nee na nag loolu dina tax évacuation yi di gën a gaaw. Te nag xam nga blessé moom, loo ko gën a teel a jël, teel a yóbbu rek, ay chance am ngir dund day gën a mag. Donc loolu lu am solo la. Kenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ doon jéem évacuer sa jàpp leen dafa mujjee décédé. Ndax nag peut-être situation bu mu nekkoon la, parce que am na accident nu mu lay choc boo xam ne nii bu la dalee rek ak sa yaram nu muy tëccoo moom, maara day taane bu si Yàlla jàppul da nga koy des. 118 autres yu nga xam ne nii dañ leen jël en charge sur l'hôpital bu Louga. Les corps sans vie identifiés yëpp jot nañ leen identifier néew yi. Maanaam gis nga bu Sakal bi toog nañ ay fan yu nga xam ne nii néew yu bari ko jotu leen woon identifier, mais finalement jot nañ leen identifier. Bii nag néew yëpp jot nañ leen identifier. Nguur gi defati na woon génnaat benn enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé, bu laajee césarienne sax ñu def ko, daal di koy nag caxale ñi nga xam ne ñoom ñoo ci faatoo ak ñi nga xam ne ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ñu jàppale leen ci wàllum feccal gi. Ndax Younoussa Baldé mu ngi koy wax sànq lu am solo. Koo xam ne nii dafa ñëw ak mala koo xam ne doomam dafa bokk ci accident bi, mais ñëw na jox nañ ko ordonnance, mënu koo jënd. Xam nga loolu tamit jàppale bi dañ sawar. Kon en genre ndàmpaay ni bu teelee ñëw, pas ñu toog nag di ko xaar mu tëne du ñëw, mais ki ngay jàppale parce que dafa blessé, na enveloppe bi teel a ñëw tegu ci loxoom, mu teel a faj.
Mais nag aussi assistant social aussi loolu nañ koy doyee ci mbir yoo xam te ne nii ni mel. Parce que bu fekkee ne nit bu dul dara sax, nit ki naturellement dina ñëw indi doomam hôpital wala indi fa koo xam ne dafa feebar te du am moyen yu mu ko fajee. Loolu nag mooy njëriñu tey jii nii lu ñuy xaar ci assistance sociale. Mu dine dañ lay jël dossier bi en charge, faj la ba pare, après ñu jéem a xool nuñ la mën a yombalalee wala sax bàll li nga xam te ne nii moom moo fa am. Moo tax ba Younoussa waxee, j'ai un peu tiqué, laajte naa waaw ana assistance sociale bi nga xam ne moom moo nekk ci l'hôpital.
Moo ci war a tax.
Justement koo xam ne dafa gaañu ci yi nu mel, donc dañ ko war a teel a jël en charge, ordonnance ak lépp dara war ci taxaw, mais fanaan ba bëset amoo loo jëndee ordonnance aussi, loolu faay la boo xam ne.
Dafa bari Sénégal moom. Fii ngay dugg rek kër docteur, boo ñëwee dañ leen njëkk laaj ordonnance baa ngi, boo ko jëndee ñu taxaw sa fa, jëndoo ko ñu daal lay teg nekk xaar, wala nga dem uti ji lijjanti ji xaalis ba noppi doog ñëw. Parce que ñooy boo waxee ñu ne yàgg nañ fi tay ay carte d'identité ba noppi duñ mujjee fay dara. Nguur gi daf leen yoral ay bor yu nga xam ne ñi ñoom it hôpital bi ay problème rek la koy andilaat après. Ku si nekk daal xam naa ne lay bi ngay joxee des na jub. Aca yéen kaay groupe des médias dafa ñëw ci l'accident yi ba tey. Situation du transport au Sénégal, un problème sérieux qui requiert une solution sérieuse. Kon leer na, waratul sa nekk fi di laam-laamee. Accident yi solution la laaj, solution bu nga xam ne ni da nga koy jël daar daar faj ko, parce que doo fi nekk naan tey suba ginnaaw suba ba saa su ne rek accident yi di gën di am rek, ay nit di dee rek. Yaakaar naa ne bu continuer noonu moom, est-ce que dina am ñu desati ci tali bi? Bi ba ñu ñëpp ñu uti ji vélo, te boo utee vélo sax amaana sax oto mën na ñëw mbëkk la wala comme te mbaam mooy sooke accident moom. Lu Yàlla xam doy na. Yéen kaay bi daal ni si dikk na également ci parti socialiste ak nag allié sax laay wax yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ndax na Benno Bokk Yaakaar ay parti yu daje la, daal di bokkandoo, xàccandoo, dóorandoo. Waaye tey jii dañu gis ne kon ci biir Benno Bokk Yaakaar am nañu taxaw temm nag ñoo xam ne ay apériste lañu ba noppi déggootuñu ak président Macky Sall, d'accordtuñu ak doxalinam. Lan moo ko waral? Moo di dañoo gis ne ci biir Benno Bokk Yaakaar yenn parti yi seen i leader dañ leen jox gëdd ga sawar. Ku ci mel ni Idrissa Seck, Moustapha Niass, Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom ñëpp dañoo jàpp ne ay carcasse politique lañu, amatuñu njariñ ci politique, mënatuñu dajale seen parti. Daanaka nag ñu ngi ci safax witta, maanaam julli nañu geew ba noppi safax witta, daanaka pare nañu, dee nañu. Donc ñooñu dañuy gis lool mu metti leen lool, à chaque fois ñu leen di privilégié, te ñoom ñi nga xam ne ñooy waa ñun ñamaguñu te nekk ci biir parti bi yàgg bay seen waa te kenn joxu leen tous. Loolu ci boppam moo leen metti. Yéenekaay bi ne loolu rek moo jëngal biir Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi ñëw également ci Abdoulaye Wilane, kàddu ya mu yëkkati doon wax ne kon troisième mandat dañ koy tere. Ñoom waa parti socialiste bëgguñu, d'accord ñu, wala moom ci boppam Abdoulaye Wilane, porte-parole parti socialiste, nee nañu bëgguñu. Waaye moom nag jàppale ne am na ku ko tontu muy Samba Sall, maire bu Dabale su ma juumul. Moom ci boppam tontu na ko, nee na Wilane et ceux qui tentent d'invalider la candidature de Macky doivent quitter Benno. Kon nag na leer, bu fekkee yow da nga nekk ci ab kër, kër gi na muy doxalee bëggoo ko, lii gën a jekk ci kër gi mooy rek nga delloo leen seen caabi, génn kër gi uti feneen foo luwee. Jàmm na ñooy. En tout cas maire bi loolu la koy xamal. Jamono jooje Dame Diop, maire bu Ngellu, nee na moom mouvement solution la yor, te foofee ca Ngellu solution bi moom moo ko yor. Ndax nag moom mi ngi bokk réew mi ba noppi bu Benno Bokk Yaakaar amee dara foofu moom la.
Moom moo ko liggéey ba taxaw, moom moo fa ëpp doole. Kon nag jot na mouvement Solution boobee ñu jox ko gëdd gi ca war foofee sa Ngellu, mais également ci biir Benno Bokk Yaakaar. Dame Diop, maire bu Ngellu, moo yëkkati yooyu la kaddu. Moom mouvement La Solution surpasse toutes les coalitions et partis de Guinguinéo. Foofee sa Guinguinéo, kon nee na moom benn mouvement boobu rek moom moo fa nekk, am doole ga ca war di dicté ay loi am. Kon jot na ñu jox ko gëdd ga ca war, moom Dame Diop, maire bu Ngellu. Bu ñu desee ba tey ci li nga xam ne moom mooy l'accident yi, Les Échos daf ci ñëw: 22 morts, 27 blessés dans un accident de la route à Nguen Sarr, wetu Sekal wala Sakal, la spirale. Kon nag mbir yi daal mi ngi noonu, day wëndeelu rek. À chaque fois l'accident yi dafay ñëwaat. Spirale macabre la ko tuddee. 47 personnes étaient dans le car. Kon nag yokku na, car bu waroon def 32 places, 47 lañ sa teg, donc 15 de plus. Donc loolu dafay firndee ne kon am na ñu tegloo woon. Donc oto bi dañu ko chargé chargé ba mu jéggi dayoo. Bu fekkoon ñaar nga yokk wala ñett sax, ñu ne waaw, mais 15, 15 boobu mi ngi mel ni nga jël ñaari 7 places dugalaat ko ci biir bus bi. Ñaari 7 places, xam nga 7 places, 7 places, 14, nga dugalaat ko ci biir bi bus bi. Loolu ci boppam la ñu nemmeeku. Amadou Ba nag nee na wax fa dëgg ne Yàlla, nous avons dépassé toutes les limites. Kon amatul lu ñuy négocier, amatul lu ñuy laam-laamee. Faw nag yet bi daal di dal. Li maire boobu di wax firi rek bàcc, faw yet bi daal di dal, parce que nag l'accident yi fu mu nekk nii jéggi na dayoo. Les Échos dafa ñëw ci mbirum Sweet Beauté, muy diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko. Yéenekaay bi nee na nag la nouvelle requête donc en vue des avocats de Sonko. Ñoom nee na fu mu nekk nii lañ leen ñuy réclamer mooy réquisitoire définitif bu procureur bi, ndax ñoom ci boppam bëgguñu juge bi ci boppam maanaam bàyyi xel torop, bàyyi xel torop ci argument yu chef de parquet. Ñoom loolu la ñuy bañ. Kon nag ñu xamee ko noonu. Direct News dafa ñëw ba tey ci l'accident yi sakkan yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku, ay l'accident, ay faatu bakken gu sakkan goo xam ne ni jéggi na dayoo. Gouvernement bi nag réaffirme sa fermeté. Tey jii la ñuy door ñoom transporteurs yi, ñenn ñi seen grève. Nee nañu grève illimitée la ñu woote. Bàyyi nañ kam, bàyyi ñu ko, ndax l'accident bi dinañ ci xam dara. Mais nag jamono joojee nguur gi neen du dellu ginnaaw ci mesure yi, du ci dellu ginnaaw benn yoon. Ala accu la woote moom nguur gi, ndax nee na dafa jéggi dayo accident yi nga xam ne nemmeeku nañ ko. Kon nag faw ci boppam lii daal di dàkk. Le deuil rend la grève inappropriée. Réew mi quotidien loolu la wax. Jamono ji nga xam ne gaañ ñu ngi si ak sëngéem, ay doomu aadama faatu nañu démb, 22 ñoo mujjeewaat faatu ci l'accident bi. Ñu ne ay transporteur dañuy soobu ci ab grève ndax d'accord ñu ci mesure yoo xam ne dañu ko teg ngir wàññi l'accident yi. Yéenekaay bi nee na nag bu doon may ñoom, bu ñu amee tuuti nit seen bopp, nañ bàyyi seen grève bi ba ñu romb ci lii. Parler moins, agir plus, c'est pour quand? Loolee 24 heures mooy laaj bi mu sam. Kaña la ñuy bàyyi wax ji? Tuuti wax, jëf lu bari ci nguur gi, loolu la ñuy xaar ci moom. Wax ji bari na lool, à chaque fois ñuy wax di wax di wax di wax, bari na lool. Kon tuuti wax, jëf ju bari, loolu lañ bëgg nguur gi moom lay wax. El Hadji Gorgui Wade Ndoye, sama bokkum Tëngéej la, citoyen sénégalais, journaliste accrédité donc auprès des Nations Unies à Genève. Gorgui Wade Ndoye, voilà, mu ngoog, ñu koy nuyu bu baax parce que day topp moom it matinal bi. Alerte yéenekaay ñëw na ci accident bu Sakal, les chiffres de l'horreur. Yéenekaay bi dikkaat na ci ñi nga xam ne ñoo ci faatu. Le Soleil yéenekaay également ci dëy bi, maanaam faatu bakken gu sakkan gi jëm ci l'accident yi. Mansour surcharge pour Macky. Nee nañ surcharge la fu mu nekk ci Macky. Moom Macky Sall si boppam, bu sañoon yebbi Mansour Faye, parce que fu mu nekk ni goro national moom dafa mel ni li mu koy yàqal Yen wu diis la, dafa mel ni yen wu diis la ci moom.
moo ëpp la ci Macky.
Donc bu sañoon yebbi ko rek tekk ñu daal ci daal di mën a gën a oyof. Amadou Ba fu mu nekk nii wàcc na si terrain bi. Ñu doon wax ani Amadou Ba, Amadou Ba dañu ko teg nii rek, turu premier ministre la. Fu mu nekk wàcc na si terrain bi nag, dem ci ña nga xam ne ñoo loru ci l'accident bi. Benn jigéen ñaale Macky Sall jot naa yëkkati ay kaddu jëm ci goro national. La mu ca wax, ndax dafa jot mu dem wala déet, lu mu ci man di doon. Mamou Cissé moom loolu la gis. Mamou Cissé dafa gis ne kon président Mansour Faye, ngir yombalal ko président Macky Sall, na tekki ndombal dànkam rek dem seeti leneen. Yéenekaay bi foofu la dikk. L'Observateur ñëw ci accident bi ak nag yenn ci ay témoignages. Benn waay nee na ci guddi gi bi accident bi amee, mi ngi dem di leen jéem a sauver. Ndekete moom ñu muy sauver ay mbokkam lañu.
Ndeysaan.
Da doon jéem a sauver ci lëndëm gi, mënu leen a xàmmee, mais ndekete ñu muy sauver ñoom ñenn ñi ay mbokkam la doon jéem a sauver. Yéenekaay bi daal dina si dikk. Accident de 6 kilos à Sakal, une semaine, donc une semaine sans, donc deret ju bari di jeu de mots la doon def. Donc deret ju bari tuuru ci tali bi après 6 kilos, voilà Sakal. Sud Quotidien foofu la génne, nee na la xewoon ca 6 kilos, lu ni mel xewaat na fi nga xam ne moo di ca Sakal, ñu bàyyi ci xel. Le Peuple quotidien dafa ñëw ci sortie Bu Wilane, troisième mandat bi ax nañu dalee ci kawam. Yéenekaay bi daal dina ci dikk ak ñàkk a tontu. Ñàkk a tontu. Alors ñu jàll ci Vox Populi. Vox Populi, après les 41 morts de Sikilo, 22 décès à Sakal, ñu ne benn mbaam moo ko waral ak benn ak excès de vitesse. Ay xël yu metti.
Mel yoo xam ne yu kenn
ay xël di daw mu tëne di daw mu mel ni yow yaa yow la ñu wax ne yaa moom tali bi, yaa rëdd di joxe tali bi, sa titre foncier la. Alors nga fàtte ne ay nit nga yeb ak i bakken. Ñu ne déetawaay surcharge, oto bu waroon def 32 nga def ko 40 et quelque, 15 de plus. Donc bu accident amee, choc bu amee, par force il faut mu am ñu nga xam ne dinañ ñàkk seen bakkan. Loolu moom nay leer. Waaye nag accident yooyee, jaraaf Youssou Ndoye wax na ci. Jaraaf Youssou Ndoye, sama mbokkum lébu bu Wakaam, moom li mu xamle moo di l'accident yi bari na de, mais yéen damay laaj ndax yéen da ngeen di laaj ba léegi lan mooy waral accident yi. Jaraaf nee na est-ce que yéen man yéen a ngi ci réew moo la nekk léegi, yéen a gën a xam ne réew mi dafa rax. Jaraaf nee na ñoom ñoo gën a xam ne réew mi dafa rax.
Lu mu rax?
Réew mi am na ay gan ñoo xam ne ay gan la ñu woon, mais léegi ñëw nañu toog samp seen dënd, tabax kër, toog dëkkaax ñun di dicter seeni loi. Ñooñu mooy jinne yi. Nee nañ boo leen xefee plateau bii ngeen toog, jinne yi dañuy rax ñëw ngeen di présenté, ñoom ñu toog di présenté. Maa la wax nii, boo leen demee seen i kër, ngeen dugg seen i kër, jinne yaa nga fa, ñoom it toog.
Maam, loolu doy na waar.
Xoolal, maa ngi wax Asma mi ngi am ay chair de poule fu mu ne. Pour moom daa dégg neex jinne. Le député du peuple.
Maam.
Naka def?
Bi nekkoon taw nañ bi ma ñëwee.
Ah, bi nga ñëwee la jinne ji daw. Waaw, moom bu ñëwee de dàq jinne yi.
Waaw, mais loolu waral sax nag jaraaf yi am fi tànk.
Non, jaraaf Youssou Ndoye nee na réew mi yéen a gën a xam ne dafa rax te jinne yaa ngi fi. Jinne yi ci boppam ñoo fi nekk di dicter seeni loi. Accident yi bari yii, boo leen xoolee loxo jinne yaa ngi ca biir. Xam nag ban jinne la. Jinne yi xam nuñ tudd.
Waaw, léegi moom la lébu yi di def nu mu tudd?
Ndëpp.
Waaw.
Dañuy sàjj ndëpp ñun lébu yi.
Ah mais
dañuy sàjj te ñun chaque année dañu koy def.
Est-ce que ndëpp national warul am ko?
Non, loolu moom jot na. Jaraaf Youssou Ndoye maa la ko dégg. Muy dëkku lébu yëpp, bopp ba tànk, Ngor, Wakaam, Yoff, Tëngéej ak fu mu mënti doon. Woote leen sàjj gu mag, ndëpp gu mag. Waaw, bu ko defee nag ñun ñu def suñu façon, bu saltige yi defee seen façon, ñun ñëpp ñu def suñu façon.
Yow la fray.
Man la fray, ma def sama façon. Boobaa nag accident yi dina wàññeeku parce que dañu am ci réalité. Jaraaf yamu sa de. Nee na réew mi bu mu raxee ay jinne ba noppi, jot na nag ñu tere tëggum bool. Bu samay kàddu. Concert u casserole nee na yi ci réew mi nii, jaraaf Youssou Ndoye nee na lu njig njaak ñoom it ñaga ca.
Ah.
Du samay kàddu, jaraaf ay wax nag de. Jaraaf Youssou Ndoye nee na nañu tere tëggum bool mi ci réew mi, ndax saa bu ñu tëggee rek ñoom benn. Moom nee na jinne yi la ak tëggum bool yi. Jaraaf Youssou Ndoye mii moom moo ko xamle. Waaw, jaraaf Youssou Ndoye mi nga xam ne nee na réew mi xale yi dañu war a bàyyi tuxum boon bi, moom ci digg bi lay jaar. Non, jaraaf amul. Nee na nañu bàyyi tuxum boon bi ci xale yi.
Très bien.
Donc jaraaf mooy wax lu ko neex. Jaraaf.
Tuxum simakaay bi ngirica.
Waaw, moom mooy jékki-jékki wax lu ko neex, wallahi. Kenn du jaraaf Youssou Ndoye. Ak ñu jàll ci Le Témoin. Yaa Asma, daa mel ni que li des bareetul. Le Témoin dafa ñëw ci gannaaw l'accident bi, 22 morts à Sakal, ñu ne hécatombe la uwa la ci fii réew mi toll, ndax nag terewul saa su ne ñu jël ay mesures, day nañuy tere, nañuy jàpp, nañuy teg, nañuy aj, waaye terewul France daal di xëddeen, ay bakkan ñi ngi rot ci tali bi ba léegi. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Ayca, ñu jeexalee kon vent de rébellion dans la majorité biir Benno Bokk Yaakaar, fépp gi nga xam ne moom moo ci am, wax nañu ko sànq. Odia am na. Ayca.
Odia tey daa yéeg.
Odia passerelle la laal. Xam nga nag ku yéeg si passerelle bi instant bi, est-ce que du Amadou Ba?
Nee na ko benn nom de.
En tout cas mi ngi nii.
Non, Abdoulaye Wilane kay léegi.
Abdoulaye Wilane, waaw. Abdoulaye Wilane moom nee na bokk ci leen yoon, passerelle lay laal yéeg ca kaw. Waaw, président Macky Sall nee na ko nag foofu du yoon.
Khalifa Sall mu ngi dox mbokk fële ca beneen pekk.
Nee na ko kaay dugg ci oto bi, mu nekk y a de la place, monte ma yóbbaale la. Abdoulaye Wilane na ko noonu, la route ce n'est plus aussi sûr. Kon nag bokk maax yow yoon, yow waa troisième mandat. Dox mbokk moom démb romb na ma, barke démb romb na ma Tëngéej, Abdou kii Khalifa Sall.
Ah bon?
Mama Soxam Wade nii jot na ma tàllal loxo sax ñu taxaw noonu.
Dëgg la.
Sama dëkk la ma romb.
Très bien.
Ayca, kon nag 8 heures daanaka jot na.
Jot na 8 heures pile.
Mansour Diop.
Laata muy ñëw ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yi, El Hadj Mansour maa ngi koy nuyu di ko dalal, le député du peuple.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen ziar ak ñiy seetaan ak ñiy déglu ñëpp.
Mi nga ko ñu dem trafic daal di dikk laata yaatalum xibaar yi.